Touba Xadim Rasoul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, moo xam ngeen nekk ci réew mi wala bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Boo leen gisee jataay bu tedd bi ci teewaayu soxna Maam Issa Mbacke ahlu café, ñu amale ko nag ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye ci jëwrin ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Saliou Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Boo leen gisee jataay bi nag, xam ne ñu ngi waajal bis bu mag, ñu ngi waajal liggéey bu mag. Loola lan la? Muy liggéeyub Xelkom. Liggéey bu am solo boobu nag di mbàcc ak bees ak dajale gerte. Serigne Mourtala Mbacke ibnu Cheikh Saliou Mbacke jox ko Serigne Soxna Maam Issa ahlu café, mu war koo amal nag, mu war a doon kañ? Talaata 10 fan ci weeru décembre atum 2019, ci teewaayu mboolem fédération ahlu café yi nekk ci réew mi ak bitim réew, ci teewaayu dongay Serigne Saliou yi ak mboolem sopp yi ak wëllëre yi. Bis bu am solo boobu nag la ñuy waajal di ko woote. Kaddu gi jëkk, Serigne Lamine Seck moo koy yëkkati ci turu dongay tarbiya yi. Geneen kaddu gi ci tegu, soxna Guèye moo koy yëkkati ci turu soxna yi. Serigne Abdoulahad Dieye door a ñëw nag yëkkati ay kaddu ci turu soxna si. Ngir jëkkante ak waxtu wi nag, duñ def lu dut woo ki nga xam ne nii moo di Serigne Lamine Seck, mu yëkkati ay kaddu ñeel mboolem dongo yi nga xam ne nii ñoo fas yéene ànd ak soxna Maam Issa ci ndigal lool nga xam ne nii Serigne Mourtala ibnu Cheikh Saliou jox na ko ko, muy liggéey bu am solo ca daara Daaru Tanzil ca Xelkom. Kon Serigne Lamine, bisimilah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, delloo njukkal sunu jàmbaar ja Cheikhana Serigne Saliou Mbacké, te ñaan suñu borom dolli ñu ay leeram. Waaye noonu la ñuy ñaanale Serigne Mountakha Bachir, mu yàgg fi ti wér lool, ba li mu naa la liggéeyal Serigne Touba lépp mat ca nu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy siyaare bu baax a baax njabootug Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké gépp, dale ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ba ci rakkam yëpp, ba ci Cheikh Mourtada Mbacké mi nga xam ni moom ginnaaw Yàlla moom moo tax ñuy kii liggéey bii ci ndigalam. Muy mel ni jotaay bi su ngeen ko gisee, ginnaaw ba nu nuyee soxna Ma Issa Mbacké ahlu café ak waa ahlu café yëpp, di leen ñaanal suñu borom dëgëral seen taxawaay. Ñun donga yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Tanzil, Serigne Mourtalaam Serigne Saliou joxoon ñu liggéey bi, ñoo dem ba xool xam ni daal liggéey bi kat war nañoo am ñu nu ko àndal, ñu bokkal pas-pas comme noonu ko sëriñ bi di bëggee. Ndax moom saa su nekk daf ñuy wax ni nit ñi nga xam ne ay nit yi àdduna lañu wala yeneen ak yooyu daal, nañuy xool ñi ñu bokkal pas-pas, ñuy ànd ak ñoom liggéey lu Serigne Touba bi. Ñu gis ni soxna Ma Issa Mbacké ahlu café mii kat ci soldaar yi Serigne Touba yi la nekk. Moom su fekkoon ni yoonu murit làmb la, dama naan moom amul mbër, Serigne Touba mooy mbërëm. Fu Serigne Touba tëggee daal, ko fa gestu gis ko fa. Ñu xam ne kon ñun moom la ñu bokkal pas-pas. Ñu jël daara joojee nga xam ne mooy Daaru Tanzil, def ko muy bàjjani daara ja, waaye di ndeyi daara ja, ca mate ko lool ci at yi yëpp, ci ay taxawaay, ci dikk di ko ànd ak ñun. Tey jii nag dongo yi Serigne Saliou yi ci njiital Serigne Jiri Seck ak Serigne Ablaye Gueye ak dongo yi àndal yëpp tànnoon ne tey jii kat ci ajjuma ji dañuy dikk may ko dayira. Yàlla def ba ñu dikkee dajante fekk lu am solo lii nga xam ni moom it ndekete mi ngi waajal liggéey bi, waajal ba kawe sunu njort. Kon nag mbokki taalibe yëpp daal ñoo ngi leen di xamal ni leen soxna Maam Issa Mbacké ahlu café mii, ñun dañuy ànd ak moom liggéeyub Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bee nga xam ne mooy Xelkom. Serigne Saliou nag waxoon na ni su ma wóoroon ni murid yëpp dikk nañu Xelkom, ma bàyyi ko woote. Li tax ma koy woote, yéen a mbindeef yëpp muccuk àdduna ak alaaxira rek ko waral. Waaye loolee kat soxna Maam Issa mii daf ñoo waxal boppam daan ni ba ci liggéeyub café gi muy def, nga xam se ne mi ngi def, mi ngi dem mboolem ci àdduna bi, wóor na ko ni la ko may loxob Serigne Saliou génn ci, ndax Xelkom googu la ko njëkkee. Kon nag day delloowaat buum ca boy boy ga, di ci woote waat le 10 ca Daaru Tanzil, kër gi nga xam daara ji nga xam ne bokk na ci daara ji nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacké mujj a teg tànkam, bëggoon daara ja lool, nawloo ko lool. Ñun ñëpp nag ñu di ko waajal le 10 incha Allah rabbi, ñu fas yéene koo ànd ak soxna Ma Issa Mbacké ahlu café ak waa ahlu café yëpp, di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiix, ñu dajante ci ngërëmam, di ñaan Cheikh Mourtada Serigne Saliou yàgg fi ak magam ja Cheikh Mouhamadul Serigne Cheikh Mbacké ak mbokki taalibe yëpp ak kilifa yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jotaay bi li ko waral, defe naa ne sëriñ bi wax na ko, mooy woote liggéeyu Xelkom. Liggéeyu Xelkom nag fii ci yoonu murit, buñ ko waxee, man dama koy daal di yéegal rek, jàppe ko taxawaayu jihaad. Jihaad la, ndax li tax muy jihaad mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ jihaadee jihaadi jaasi ak xeej ba ci mujjug dundam, dafa ne woon: xarajna minal jihaadil asgari ilal jihaadil akbar.
Jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ñoo ngi jëm ci jihaad ju mag gi. Jihaad ju mag gi mooy jihaade bakkan. Jihaad ak sa bakkan, nuñ koy defee mooy danga koy sonnloo, waaye coono bi it nga def ko ci loo xam ne dana jur ngërëmul Yàlla. Bu Sëriñ Saalihu waxee te ñu dégg ko léegi ci kàddu sëriñ bu baax bii, mu ne bu ko wóoroon ne murit yëpp dem nañ Xelkoom, jullit yëpp dem nañ Xelkoom, kon mu bàyyi koo woote. Li muy firi mooy kon Xelkoom bërëbu jihaad la. Bu ko wóoroon ne ñëpp jihaad nañ rek, kon mu mën koo bàyyee woote, ndax yéene leen yiw wi nekk ci jihaad. Te ba jihaad daan am nag, góor ñi buñ masaan jiitu it, jigéen ñi dañuy topp ci ñoom. Xam nañ bu baax ne jamono jihaad di jaasi ak xeej, bu góor ña masaan gàddu arme yooyee, jigéen ñi dañuy topp ca ñoom, di may ndox ña mar, di faj ñañ gaañ, di jàppoo sax ña faatu, di leen yóbbu ca dalukaayu jullit ña. Liggéey bu fa war ñu di ko def noonu it la mën a demee ba léegi si jihaad yëpp ju ñuy defati, jigéen ñi bokk ci. Bu dee jihaadi alal, nañ joxe seen alal, ndax dañuy jihaad ci alal. Bu dee jihaad ci xam-xam, jigéen ñi dañoo war a xam di joxe seen wàll. Bu fekkee jihaad la ci liggéeyal Seexul Xadiim ci anam gum ko bëggee rek, su boobaa jigéen ñi dañ cee war a jël seen wàll. Su ma waxee nag liggéeyal Seexul Xadiim ci anam gi mu ko bëggee, mooy Sëriñ Tuubaa moom buñ koy liggéeyal dañ koy roy. Dañ koy roy ci moom ni mu liggéeyale yonent bi. Te moom dafa ne woon buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koy liggéeyale ca la mu bëgg mu liggéeyal ko ci. Man zanna ni gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxuli janna daaril qaraari wal muna wal minna. Ñun ñi tamit, ñun jigéen ñi, nañu roy loolu ci, nañu roy sëriñ bi ci loolu, mooy ànd ak soxna si dem liggéeyali ko ci bëgg-bëggub sëriñ bi. Bu ma nee bëgg-bëggub sëriñ bi, bëgg mu gàtt la, waaye boo nee ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mourtada, waaye itam Cheikh Mourtada def ko ci ndigalul Sëriñ Cheikh, Sëriñ Cheikh ci ndigalul Sëñ Saliou, Sëriñ Saliou Sëñ Touba, Sëñ Touba yonent bi, yonent bi Yàlla. Silsila buñ mën a tudd jamono ju ne, waaye buñ ko tuddul woon xel mu ne mën na koo jëlali boppam. Kon ku liggéey Xelkoom, bu ma nee liggéeyu Yàlla la, bul laajte mukk lu tax muy liggéeyub Yàlla. Xam nañ bu baax ne la fay jóge ci jullit ñi lay dem, waaye rawatina daara jami xewe. Yoon Sëñ Saliou daara ju ne du ko tudde kër Yàlla ca ismullahi ba mu jël tudde ko ko daarul xuddus, daaru leneen ba turu Yàlla yi. Waaye bii nag daaru tanzil, këruk alxuraan. Këruk alxuraan nag, buñ ko tuddewaatee wala ñu sosaat ci soxna Maam Isa Ahlu Café, jox nañ ko lamu moom. Li arabi di wax ataytumul xawsa baariha, loolu lañ def, joxaat nañ xeej bi ka ko yettoon. Soxna Maam Isa, alxuraan ay xëyam mooy gontam. Kon buñ ko joxee daaray alxuraan, ni ko liggéey ba fa nekk di dellu ca donga yay jàng alxuraan na ko liggéey, jox nañ ko lim moom. Kon lépp luñ cay séntu ci njariñ, di ko ca yaakaar ci fayu Yàlla, di ko ca yaakaar ci ngërëmul Sëriñ Tuuba, wóor nañu ne dana ca jóge. Kon ku ca bëgg na ca ànd ak moom ci anam goo ca mën a àndeek moom. Ki mën a dem dem a gën, ki mënta dem na joxe jumtuwaay ya ñuy demee lam ca man. Du tuuti waaye du ëpp itam nag. Kon xam naa dañuy tënk rek foofu. Loolu daal moo doon soññe bi, soññ sunu bopp, di soññ mboolem jullit bu ko dégg rek te man cee am yoon, nga xam ne loo ci def sa bopp nga ko defal. Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfiixi waxi Sëriñ Tuubaa jam waxoon ne iqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Barki Xaadim Rasul. Mbokki jullit yi ñuy seetaan te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara, di sof nag suñuy kàddu ci ndigalal soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café bintu Sëriñ Modou Fati Xeeri ibnu Seex Masamba, ci kàddu sunu jigéen bu baax bi daane kàddoom léegi, muy oustaz Soxna Guèye, waaye itam Sëriñ Mouhamadou Lamine Seck mi nga xam ne moo wax ci turu dongay Sëriñ Saliou yi ci njiital Sëriñ Jili Abdou Khadir Seck. Ñu di leen nuyu bu baax ci turu soxna si te di leen ziyaara, tey rafetlu nag seen jotaay bi nu ànd ak ñoom. Di leen yóbbante nuyoo tam ci suñu kilifa gu baax ga, Cheikh Mamadul Mourtada ibnu Cheikh Salih, moom itam mu jottulil ñu ko ci ay kilifaam ba ci Cheikh Mamadul Muntaxa. Woote bi nag, ni ko ñi ñu jiitu waxee rek noonu lañ koy waxee. Ab woote la boo xam ne kóllëre dafa laxasu ci biir, ndax dongay Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo fi daje, ñoom ñoo tànnal seen bopp soxna si, def ko muy seenub soppe, def ko tam muy seen wéttal ci liggéey bi. Ñu jël daara jooju di Daaru Tanzil ak wàccuwaay bi mu am te soxna wax ko léegi, ñu sédde ko ko at mu ne sunu ko bayee ba àgg ci bàddale bi, muy diggante bàcc Ak jëri ak dajale gerte ge ngooñ mi, ñu bëgg soxna si ñëw jàppale leen ci ndigalal Cheikh Mamadul Mourtada. Kon loolu mooy sababu woote bi. Soxna si tam yaatal ko lool ba bokki boppam yi teew, soxna Ayda Mbàkke mu sëñ Abdou Aziz mu sëñ Mouhamadou Lamine Baara, soxna Sayna bu Mbàkke moom sëñ Abibu, soxna Ndey Sayna Mbàkke mu sëñ Modou Fati Xari, waaye tam soxna Maam Jaara Mbàkke ak bokk yi nga xam ne ñooy njiiti daayira yi di fédération Ahlu Café. Njiiti daayira yi nekk Touba yëpp ñu ngi nii teew, waaye itam waa bureau bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ànd ko ak soxna si di lijjanti lijjanti yi, ñoom itam ñëpp a ngi nii teew ba ci goney café gi. Kon loolu mooy wane ne soxna si yaatal na liggéey bi, royee ko ci li Sëriñ Saliou Mbacke waxoon ne du ma fekk lu yaatu ma di ko xatal, te liggéeyub Sëriñ Touba lu yaatu la, lu ñëpp mën a jëriñoo la. Moo tax soxna si yaatal ko. Sunu bokk yi nga xam ne tam ñoo yor jumtukaay yi nga xam ne mën naa tax mu gën a yaatu te ak am ak ñoom séqub liggéey lépp nag ci cofeelu liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba, ñoom itam ñu ñëw ngir bëgg bokki taalib yëpp yëg ne soxna maam Issa Mbacke ci ndigalal Cheikh Mamadou Mourtada ak dongay tarbiya ji ànd ak sëñ Mourtada jox nañ ko ab liggéey ca Daaru Tanzil, mu war a doon nag talaata 10 fan ci weeru décembre. Ñu koy yëgal nag soppe yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi. Soog a wax nag waa fédération Ahlu Café Touba, mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biti dëkk bi, ba ci daayira yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñoom ñépp ñu ngi leen koy yëgal. Waxtu wi daaw biñ koy woote, am na sunu jëwriñ ju fi teewoon di sëñ Bachirou Mbuub, teewaloon fi waa États-Unis. Ren jii biñ koy wootee, Sëriñ Mbay Bey mi ngi nii teew, bàyyi ko Gabon, di taalibeb Seex Masamba. Waaye itam soxna si ginnaaw liggéey sëñ Tuubaa yi fu ne lay dugal loxoom, te waa Karawaan Mayomba gis nañ taxawaaya ba mu fa demee mu jàppale ko, ñoom itam ñu ngi nii teew. Kon ñu ngi woo waa réew mi, di woo waa bitim réew, di ko yëgal nag ajaratu faamaloo mi nga xam ne moo jiite fédération Ahlu Café ca Ndakaaru ak képp ku nekk Dakar. Ndax ni ko soxla waxee, liggéey bi ñaari fan rek la. Benn bi mën a dem la ñaqi, bi ci des mooy munoo dem nga ñuqi, te ñaar yooyu la ñuy liggéey la Sëriñ Tuubaa. Ndax sëriñ bi moo wax ne fa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu jël alalam jox ma, yow Yàlla na nga ko jéggal bàkkaram yi njëkk ak bàkkaram yi mujj. Te soxna si bëgg na képp ku dem ci liggéey boobee, loolu sëriñ bi wax nga dajeeg moom. Waaye koo xam ne tam yëkkati na barkeeloom def ko ci loolee mu wax dajeeg moom. Ndax daaw bi ñuy dem, oto yi doon tonni ngooñ mi, gasoil ba ca doon dem ak leneen yóbbu aller retour ak lañ fa doon xéwloo lépp, ginnaaw bi Yàlla wéyee, bokki taalibe yi ñoo jaayante ay jaayante teg ko ci loxoom mu def ko ci liggéey ba. Noonee ñu ko defee woon daaw nag, nee na mi ngi leen koy soññaatee noonu ren. Soxna May bu sotam ak waa fédération Asabul Janna ñu ngi leen ciy woo, di ci woo tam Baye Abdouloo Ndaam ak fédération Matlabul Fawzeyni set setal, sëñ Sang Jaañ ak Baye Abdou Sall ak soxna Tabaski Cissé. Di ci woo itam kuréelu soppee maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëriñ Makhtar Ndiaye ak soxna Yaa Nday Fay, ndax ñooñu dañoo baaxoo ànd ak moom ci mbale mi ak mboolem liggéeyi sëriñ Touba yi. Kon nag liggéey bu toll nii bu ko sëriñ Saliou joxee, sëriñ Mourtala jox ko ko, moo xam ne mooy sëriñ Saliou, ndax sëñ Saliou kenn ku ne xam ne ñu fi bàyyi ñëpp, kenn ku nekk jëmmam nga. Kon nag képp koo xam ne da daan ànd ak yow ci liggéey, liggéey bii liggéey bu mës a liggéey ci la ëpp yaakaar. Ndax ni ko sëñ Lamine waxee, am na ko waxoon sëñ Saliou ne ko tool yi kat li nga ciy tono wu bëriwut. Sëñ Saliou ne ko tono taxut ma sàkk tool yi, damaa bëgg murid yëpp liggéeyal sëriñ Touba. Kon murid yi liggéeyal sëriñ Touba moo tax sëñ Saliou sàkk tool ya. Kon bu ñu demee ba jamono joo xamante ne bii sëñ Saliou gisatuñ ko ci suñuy bët, waaye nag nañ xam ne mi ngi ci jotaay yi, mi ngi ci suñ biir. Kon bu wootee nañ xam ne tey jii la fi gën a nekk. Kon nag képp koo xamante ne bii bëgg nga lu baax daan ànd ak soxna si ci liggéey bi, mi ngi la koy yëgal. Départ bi nag talaata lay doon, 10 fan ci weeru décembre. Waaye nag bu nu noddee fajar la soxna si wax ne bëgg na nit ñi fekk ko kër Serigne Touba ga, ndax ñoo war a toggi añ bi ci talaata ji, te dafa bëgg lépp teel. Ñi nga xam ne dañoo sori yenn sori yi, soxna si nee na suñ mënee fanaan si kër sëñ Touba ga altine ca guddi nañ fa fanaan si. Danañ wut ay jumtukaay yoo xamante ni bii ku ñëw da nga am foo mën a tëdd ba bët set. Koo xam ne nag mënoo fanaan si wala nga jege, soxna si nee na soo jullee fajar na nga départ ñëw. Maa ngi wax nag ne képp kuy ñëw tam te bokk ci fédération Ahlu Café bi, nga déggee ndigal lii na nga tàmbali sab xidma, tàmbali laaj say addiya, dajale say barkeelu, soo ñëw ngi indaale ko. Te képp kuy ñëw tam lu mu néew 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 néew, oto yi nga xam ne ci la ñuy dugg lépp buñ ko teg soxna si, ndax buñ ko bëggee teg day diis. Kenn ku nekk na nga fexe ne sooy ñëw.
Bu doon benn 200 tam na nga ko yor, soo ñëwee ñu dajale ko, jëlee ko oto yi, ndax mag ñi am na oto yoo xam ne mënuñ caa dugg. Su ko defee ñu wut oto yoo xam ne ñi gën a féete ndaw dana, ñi gën a féete mag danañ ci mën a dugg, camion yi nag góor ñi dugg ci ak ñi gën a féete ndaw. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ bëgg di ko ñaan képp koo xam ne bëgg na ci ay leeral, su jokkoo ak soxna si wala jëwri ñi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal ci liggéey bi, comme ci doon rek incha Allah lu mu ci bëgg a leerluwaat danañ ko mën a leeral. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yóbbuñ ci jàmm ci barkeb Serigne Touba teñ daje ci ngërëmul Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo noonu, woote bi mat na sëkk. Di leen fàttali rek ne ab liggéey bu am solo boo xam ne nii Serigne Mourtala Ibnu Cheikh Saliou Mbacke moo ko jox soxna maam Issa Mbacke ahlu café ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacke, waaye ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Cheikh Saliou. Muy lan liggéey bu am solo ca Xelkom ca daara Daaru Tanzil, mu di defarum gerte. Ñu war a départ nag talaata 10 fan ci weeru décembre atum 2019, 6 heures du matin, war a daje ci kër Serigne Touba gi nekk Daaru Manaan. Kon woote baa ngi noonu, ñu ngi ci woo mboolem jullit yi ak taalibe yi, di ñaan képp ku fa teew wala nga am yéene teew fa, képp ku fa jëf wala nga am yéene jëf fa, Yàlla nga am ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.